La ilaha illallah Musa. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaarwaat bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaddim di mbooloo muy liggéey Sëriñ Tuubaa, ñu ngi maasandoo di ziar mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di sant it mbokki taalibe yëpp it ci taxawaay beeg lépp. Ñu amoon yéene it am liggéey bu ñu door muy le 28 bi incha allah, di fi amee fii si Masaalikul Jinaan. Mu nekk ndigal lu rëy lu kawe lool loo xamante ni maanaam murid yëpp war nañ cee sóobu. Tey nagum bërëb bi da di bërëb boo xamante ni lu ñëpp bokk la, moo waral li liggéey boobu ba mu demee ba tàbb si suñu ñun ñu fas yéene ko yaatal si mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, ba nga xamante ni ñoom ñëpp dañ mën a ñëw ngir àddu si liggéey bi. Ndax it comme ni ngeen ko gisee nii si affiche bi si ginnaaw, muy fleur yi nga xamante ni moo nekk si kaw tali bi, nekk si côté tali ODK bi, yooyu yëpp dañ ko war a defaraat. Ndax boo leen xoolee daanaka dafa baare yoon bi su lu bëri, ba nit ñi bu ñu dox dañu am jafe-jafe ngir dox si ak territoire bi yenn yi. Ak it boo xoolee lu si ëpp ak mbalit yi nekk si biir rek, maam xaw na taq lool daal. Ba taxit dama warloon ñu waroon koo daggaat yenn yi muy jemp ko moom wàññeeku dugg si biir gi, digg bi it ñu def ko espace, mbalit yi fi nekk yëpp ñu génne ko, waaw, daggaat ko retaay waat ko ba nga xamante dina normalaat. Kon nag loolu moo di liggéey bi. Te loolu ñu ngi si woo mbokki daayira yëpp nga xamante ni ñu ngi fii si Masaalikul Jinaan. Lu jëm si daayira suñu mbokk yi nekk fii di waa Zile yi, muy Xidma propre bu jëwriñ Sëñ Bamba ak Sëñ Modou Lo, ñoom it ñu ngi leen si woo si liggéey boobu. Ak it waa Xidma bu Masaalikul Jinaan si njiital te Sëñ Tayba, ñoom it ñu ngi leen di woo si liggéey boobu noonu. Ak it daayira Naafaar it ñu ngi leen di woo si liggéey bi, ñu xam ne liggéey bi liggéey bi ñëpp la. Ak Fathul Wahab, ñoom it ñu ngi leen di woo si liggéey bi. Ak soppey Serigne Saliou, ñoom it ñu ngi leen di woo si liggéey bi. Ak soppey Sëñ Fallou, ñoom it ñu ngi leen di woo si liggéey bi. Ak daayira Tuhfatul Mutadarrin, ñoom it ñu ngi leen di woo si biir liggéey bi. Ñu xam ne liggéey moom liggéey bu lu yaatu lu ñëpp bokk la. Mboolem daayira yoo xamante ni tudd ñu ko fi te waroon ko fi tudd, nañ xam ne maam si liggéey boobu lañ bokk. Kon ñoom it ñu ngi leen di woo si liggéey bi. Kon nag ñi ngi sant, ñi ngi sàkku teewaayu mbokk taalibe bi yëpp rek, ñëpp ñu teew. Waaw, liggéey bi nag mi ngi noonu, mbirum sëñ bi la, mbirum sëñ bi la. Tey murid moom war na def kem kàttan ba nga xamante ni lépp lu jug di woote sëriñ bi rek, na fexe ba kenn du ko ëppale sa loola. Kon nag maam woote bàngoog am na woote waaye amul xaare. Kon nag kenn ku nekk fexee jëf gi maanaam nga jiitu sa. Kon nag ñu ngi si woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp ak mbokki dëkkandoo yi xamante ñoo nekk si koñ bi yëpp, ñoom ñu ngi leen di woo si biir liggéey boobu noonu, ndax dana liggéey bu yaatu. Waaye di soññiwaat bu baax it waa kuréel bi nga xamante ni ñoo fondé loolu, muy waa Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim. Ñoom it ñu ngi leen di soññ it ñëpp, muy fépp fu daayira mën di nekk, fu siège bi mën di nekk, moo xam muy Touba, moo xam muy Toubatoul, moo xam muy Ngoundiane, moo xam muy Thiès, moo xam fu mënti doon, ba si Saint-Louis ak yëpp, ñoom it nañ xam ne ñu ngi leen di woo si liggéey boobu noonu, muy le 27 le 28 bi. Kon nañ xam ne liggéey boobu noonu liggéeyum ñëpp la, te it mënuñoo woote si liggéey ba pare yaafus sa. Kon nañ xam ne loolu nag kenn wuruñu see jiitu, ñun ñoo si war a jiitu ñëpp. Kon ba tax na ñu ngi si woo mbooleem daayira yi ak mbooleem fépp waay mën di nekk, élément mën di nekk rek, ñu ngi koy woo si biir liggéey boobu, di sàkku it ak teewaayam si biir bërëb bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
La ilaha illallah Musa. La ilaha illallah.